Albourakh Events. Le choc des titans, le choc des champions, le rendez-vous de classe mondiale. Le choc des chocs. Dëgg dëgg dëgg, Albourakh Events yaa indi événement bu mag bi nag. Le choc des chocs.
Problème maa ngi expliqué waale cant gi gars yi. Waaw, gars yi am daal booy def loolu de. Waaw.
Daa dof bay bañ a enregistré. Daa mel ni Pokola yegg si na. C'est qui? Eh waay, nee na Pokola Mbaam. Laa ilaaha illallaah. Acca fils. Ci loolu yaa ngi
Albourakh Events. Le choc des titans, le choc des champions, le rendez-vous de classe mondiale.
Xama indi ndox ñu naan ba pare soog a waxtaan. Dafa mel ni tey dafa xaw a tàng ah.
Waaw, tey.
Wala Poko Mbaam tàngul?
Non, man moom toppul loolu sax.
Oh, j'adore. Cheikh, am ndox naanal ne Pokola maro.
Non, ci kanam.
Wala affaire mbër la?
Non, du affaire mbër sax.
Toogal aisément nga firi xàppi ñu waxtaanee ko.
Waaw.
Ayca, maa ngi lay nuyu.
Maa lay fay bu baax a baax.
Di la ziar.
Delloo ziar bu wér a wér.
Di nuyu Pikine gi nga jóge.
Waaw.
Di nuyu suñu mbokk yëpp ñi nga xamante ne ñu ngi ñuy seetaan à travers Albourakh Events.
Dëgg la.
Di jaajëfal ñëpp. Ma bàyyi la nga nuyoog suñu mbokk internet yi, ñi lay bëggee, ñu la sopp ñëpp, après ñu weer waxtaan bi.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu surtout ma Pikine bi ma jógee. Ku si nekk aw ma sa fay. Di nuyu Pikine waa yëpp, di nuyu waa Pikine ñëpp ñëpp, ku si nekk sa tur ak sa sant. Di nuyu sama yaay, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla bàyyi fii ba si kanam ak kanam, ba lu mu bëgg ma defal ma ko. Di ñaanal sama papa, Yàlla ko Yàlla xare àjjana. Di nuyu waa Pikine, di profité di nuyu waale tamit encore une fois sama mbokku bool bool yi. Kulu bool yëpp maa leen di nuyu ñoom ñëpp benn benn. Waaw, di nuyu tamit sama mafia bi yëpp, maa leen nuyu. Kulu koo xam ne ni waaw da nga may bëggee di ma supporter, maa leen nuyu quoi. Di nuyu waa Pikine ñëpp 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 daal, maa leen nuyu di leen fay waaw.
Macha Allah. Pokola mu mel ni bu nekkut ci làmb dafay yaru. Air bi xamee ma la ko de.
Non, làmb la.
Xam day yëngal.
Non, maanaam làmb moom, wax dëgg Yàlla, ñun moom sànq ñëwuñ ni si biir géew bi rek ñun waaw suñuy jukkoy mbër mun nañ buñ la rombee ni si mbedd ni si dox sax, boo xoolu sax da nga naan kii du mbër quoi. Teekut maanaam ñun daal làmb moo ñu intéressé. Waaw, incha Allah.
Acca, am na solo. Léegi dañuy ñëw ci li nga xamante ne mooy carrière Pokola. Lu tax nga doon mbër, kenn du la ko laaj. Ndax yaakaar naa kër gi nga juddoo, ngemb gi dangeen ko faa fekk.
Dëgg la. Dëgg la.
Mais dañuy ñëw ci carrière bi, ñëw ci mbappat bi. Tey boo ma doon wax sa carrière, lan nga may wax?
Waaw, sama carrière gëm naa ne yàggul, yàgg na yàggul, ndax ama Papa Sow su ma jumul bañ bëree, ama Papa Sow bi passé bañ bëree ba mu des 6 jours xaw ma 2 semaines si laa soog a bëree sama premier combat. Carrière bi yàgg na yàggul, dañoo dugg si làmb, metti woon na nag, ba léegi dafa gën a metti sax, ndax làmb moom amul dara lu si yomb. Ñu rampe, waaw, bëri lu ñu war a bëreel, bëreel suñuy morom, bëreel suñuy morom mag, waaw, rampe nag doon dugg si mbapat séeréer si di bëre, mais en fait doon nañ fa dugg di dugg si mbapat séeréer bi di bëre, mais da ngay dem ba benn instant yi da ngay am problème adversaire quoi. Waaw, da ngay dal, da ngay am problème adversaire. Ndeysaan, mu ngi nuyu tamit Ada Boy Baol. Koroog maa ngi ko seetaan muy def benn émission di ko wax.
Sama doom la.
Waaw, ñun ñaar ñoo duggandoo si mbapat yi. Man dem na ba benn instant, benn jour maa ngi ko doon fàttali, xaw ma kan moo ma daan quart de finale, xaw ma, ma ne ko non, man mbapat yi moom instant bi moom aada wax dëgg Yàlla man damay dem affiché wu si arène bi quoi, ndax mbapat yi day dem ba mujj gi da lay indil problème adversaire. Mais di leen nuyu nag mbëru simple yi ñoom ñëpp, ay ku si mel ne sama nijaay ordinateur, maa ngi koy nuyu bu baax, Mamadou Faye. Di nuyu ñëpp, ay ñoom Ibou Ndiaye ñi si nekk, ñoom ay gars yëpp daal, ku lim da ngay juum. Di leen nuyu. Waaw, ba ñuy soog a débuté mbapat nag, ñu ngi ko débuté koñ buñ naan fii nii, koñu Pikine boobu dama ko doon fàtte, damay fàtte tur bi, Bayalu Yaama. Jot nañ fa bëre, bëre wuñ fa, ak tamit di wër si mbapat yi di bëre parensaay bu ñu demee bëre bëre ji man ak Jacob.
Dañuy ñëw, suñ ñëwee nii bëri ji mbapat, Zil Bale dañu ko doon tere quoi. Dañuy xeex. Waaw, buñ mosoon dem bëre mbapat kay, loolu moom guerre la. Bu ñëwee dañuy jàpp, dañuy dóor dóor yi metti.
Lan moo tax?
Non, bëggul woon boobu ñuy bëre mbapat quoi. Bëggul woon boobu ñuy bëre mbapat. Boobu moom ay jàng bi lañ doon gëmloo, wala tamit man ma teel a bàyyi jàng, mu yóbbu ma liggéey, mu yóbbu ma menuisier quoi.
Nga dem concentré wu ci
waaw.
Nga ñëw di sàcc di dem mbapat.
Waaw, di sàcc di dem mbapat di nëbatu. Benn jour daal mu jékki-jékki ba xam ne ñuy bëre lañ bëgg, moom mujjee ñoo bàyyi ñuy bëre quoi. Waaw, di bëre tamit, di dem si àll bi di bëre. Paren saa yi dañ doon jógee fii di dem ay mbapat ay 50. Si mel si àll bi ay côté kees wala dem si àll bi, paren saa yi paas sax doo ko yor.
Ndeysaan.
Da ngay dem paren saa ñu daan la, boo leen di ñibbi si camion yi jógee di ñëw fii nii, lu mu tuddati, usine boobu nekk Tëngéej, Sococim.
Waaw.
Si camion yi, risque boobu nga doon jàpp si camion yi di lang di lang si oto yi di wàcc.
Kon loolu yëpp dañ ngeen ko.
Loolu yëpp daj nañ ko nux làmb. Waaw.
Ñaata combat arène nga bëre?
Combat arène, su ma juumul ñaari yoon rek laa mos a dégg muñal quoi, mais instant bi su ma juumul maa ngi neuf victoire. Loolu laa yaakaar.
Maanaam bëre nga lépp lépp muy di 11 combat.
11 combat, ñaari yoon laa mos a dégg muñal. Def naa Waaw.
Ñaari yoon. Kan moo la njëkk a daan?
Kii moom ma njëkk a daan, giri bu Maliko, yàlla na ko yàlla xare àjjana.
Ndeysaan, amiin.
Waaw, moom ma njëkk a daan.
Da nga tegle defet yi wala?
Non, tegle ma defet yi. Giri bu Malika daf maa daan, après ma ñëw amaat combat daanaat dóor am si te mu daanu, si laa ñëwaat daal di tegle ay victoire, ñu jox ma booy boobu nekk écurie Mor Faram, bébé guy gi, mu daan ma. Waaw.
Pokola di bëre rampe, ndax 11 combat ku ko bëre ndaanaan nga, champion na, champion nga. Rawatina nga am neuf victoire. Làmb ràññeewu la woon, donte Fallaye sa maam la, yal na ko yàlla yërëm.
Amiin.
Mais ci sa combat ak l'enfant bu Grand Yoff.
Serpent, waaw.
Serpent.
Waaw.
Lañ la gën a ràññee foofu, coow li lu ko waraloon?
Non, boobu coow li lu fa waraloon, ndax dama doon mujj gi doon bëre, gars yi jàpp ne man xeex rek laa mën. Léegi ma ne leen nag danaa leen wan ni man mun naa bëre, si laa ñëw moom tamit si biir signature bi dafa ma doon wax naan ma nii ak nii, ma jàppante ak moom bëre, mais munu ma ko, yàllaa ma jàppale rek, yàlla may ma ndam. Fii kenn mënul kenn. Kuñ teg loxo dong fi nekk.
Maanaam si sa diggante ak serpent, yow jàpp nga ne si la làmb ràññee.
Waaw, si la ma làmb commencé ràññee. Waaw.
Lan ngay wax serpent?
Waaw, serpent di ko encouragé rek, di ko xamante làmb moom noonu la. Ñëpp mënuñoo bokkandoo benn porte jàllandoo ko mun nekk. Foog ñii dem ñii xaar. Loolu kese la, na defarwaat rek. Waaw, mu ngi si yoon bi, ñu ngi si yoon, mën nañoo dem ba benn instant tamit man ak moom bu ñu waree bëriwaat revanche, dañuy bëriwaat revanche.
Ngeen dajewaat.
Làmb noonu rek la, waaw.
Sànq si say biir wax dama dégg nga ne dafa métti ba tey, làmb dafa métti. Maanaam métti bi ci côté jàppale la wala ci côté bëre bi, ci ban côté la métti?
Non, dafa metti, wax dëgg yàlla, làmb dafa metti. Làmb tey jii jàpp naa ne luñ la mënti fay dafa metti, ndax ñun booy si ñun xale yi ñun dañoo bëgg làmb, jaral nañu lu nekk. Waaw, dem fi yenn yi, jël oto dem fu ne, risque bu nekk nga jël ko, génnee sarax yi, xeetu entraînement yi. Ak tamit metti na daal. Man daal làmb daal lu mu la mën a xamal daal dafa metti quoi. Tamit si wàllu jàppale bi, ndax tey jii nii mënoo nekk mbër Pikine, foog tamit booy bëre yenn gars yi foog dañ lay jàppale, ñoo xam ne man damay dem ba mujj gi sax dama leen xool yërëm leen quoi.
Ci ay booy.
Waaw, si ay booy, si ay grande sax. Dama leen xool, dama leen yërëm. Ndax Ku si mel ni Pape Sarr, ku si mel ni Mortala, su ma amee combat damay dem ba yërëm leen.
Comme ñan boo ma doon cité? Ndax coono yi.
Coono yi ñuy daj, fu nekk ñu dem fa. Lu nekk ñu def ko ndax bëgg la yow nga am ndam. Yenn booy yi tamit, ñoo xam ne dañuy defar tiset, commandé ko 20 000.
Ndeysaan.
Dagg seen ticket, sonn ndax yow, dégg lu nekk ndax yow. Wala ma ne làmb dafa metti. Ak arène nationale bi dafa metti, feesal ko yombul. Te bu la yàlla dimbalee tamit nga nekk xale, nem feesaloo goo sax, mais yaa ngi koy xaw a di ko xaw a feesal tuuti, ngay war a kon war nga gën a góorgóorlu quoi.
Ngay wane say preuve quoi.
Waaw, kon war nga gën a góorgóorlu. Waaw.
Sa objectif lan la?
Man sama objectif si làmb moom, wax dëgg yàlla, fu gaa yi dem bëgg naa fa dem.
Comme fan?
Lu gaa yi di xëccoo bëgg naa ko yor.
Muy lan? Lii lan la?
Waaw, lii kay amul tur, junj jooy na borom xel.
Couronne bi.
Waaw, couronne bi, waaw.
Maanaam titre roi des arènes bi nga bëgg a dugal Pikine.
Waaw, titre roi des arènes bi bëgg nañ ko dugal Pikine.
Lan moo la koy may?
Lan moo la koy may? Sérieux, entraînement, xam fi ngay teg sa tànk. Déggal ku nekk, xale bu ndaw sax bu la wooyee di la conseil nga déggal ko. Waaw.
Pokola joxe na boppam wala joxeegul boppam?
Man wax dëgg yàlla joxe naa sama bopp. Waaw, joxe naa sama bopp bu baax a baax. Samay booy dama leen di déggal, surtout sama yaay dama koy déggal.
Foofu dinañ fa ñëw.
Waaw.
C'est ça.
Waaw.
Foofu dinañ fa ñëw de, bul yàkkamti dara. Incha allah.
Xam naa nee naa leen man suma jàkkaarloo ak yéen du yomb.
Dëgg la.
Dama leen di bàyyi ngeen soulager.
Dëgg la.
Pokola bëre ba pare moo Gàkku. Combat bu métti sax. Ndax dama doon wax ne buñ nee ñeme moo tax Pokola moo tax ñuy wax, mais buñ nee dëgër a tax Gàkku moo tax ñuy wax. Kon la ma doon wax confirmer ngeen ko.
Waaw.
Ngeen ñëw bëre, amateur yi jéppewuñ leen. Gàkku daanu, gars yi encouragé ko pare félicité ko.
Dëgg la.
Yow nga daan, gars yi félicité la ndax sa jàmbaar, ndax ku yi nga jël tey bëri na mbër yu ko jël dañuy daanu, mais nga dëgër rek mu jeex. Ñu la doon wax yow ak booy bi dëkk fee Cambérène.
Talfa.
Par Talfa.
Waaw.
Nga bàyyi foofu dem jëli Liss. Lan moo tax yaag Talfa taxawul wala coowu làmb la woon?
Non, man comme li ma la mënti xaaral, man maanaam buggu maanaam lu ma la mënti xamal nekkul ne làmb càgg ne da ngaa gis fii gis fee moom nekkul loolu de. Liss liñ ma fay si moom xaaj bi fay ñu ko si Talfa.
Ok.
Loolu laa bëgg a leeral si bëtu Sénégalais yi.
D'accord, te yow
Te man bëriwuma, maanaam bëgg naa làmb, fonk naa làmb, mais lu suñu grand frère li mu waxoon sport business, man loolu laay def.
Ku waxoon loolu maay?
Mohamed Ndao Tyson. Man bëriwuma pour dellu ginnaaw, man damay bëri pour xool.
Pour tabaxal sa yaay kër.
Waaw, pour tabaxal sama yaay kër, fombe sama famille quoi. Man loolu laay xool. Man xooluma ay daan naa kii, bëri naa kii.
D'accord, am nga ci droit.
Waaw kay, man loolu laay xool.
Maanaam promoteur bi la proposé woon.
Waaw kay.
Loolu. Proposé wala ci Liss lu ëpp loolu.
Li ñu ma fay si Talfa, xanaa dégg ma, li ñu ma proposé si Talfa ak li ñu ma fay si lii, xaaj bi xaajaat bi fay ñu ma ko.
Bokkul.
Bokkul.
Kan moo la doon proposé si Talfa?
Talfa Fuuta doon na ko dox, su ma juumul Makan doon na ko dox, Fallou Ndiaye bëggoon na ko, mais li ñu ma doon fay si moom pour ma sëgg bëreeg moom.
Arrangé wu la quoi.
Maanaam li ma ak li ñu ma fay fii bokkul.
D'accord, te nit ku nekk na da ngay xool sa
Waaw, luñ waaw boo xoolee bu ma ko multiplier fee moom li ñu ma fay fee nee tey jii nii mënu ma ko lekk si kële.
Nga dem jëli fële.
Ma dem jëli fële.
D'accord, lan moo tax nga jël Liss? Dafa am loo bëgg?
Non, Liss lu tax ma jël ko, dañoo nekk ay naataangoo, mu nekk booy, ma nekk booy. Fekkee magante am na, magante bu bëriwul. Waaw. Bàyyi moom ma woo téléphone tak na ma sa combat ak Liss Ndiago laa soxla. Ma ne ko ah, Liss Ndiago nga wax? Mu ne waaw. Ma ne ko ah, wool sama yaay. Mu woo sama yaay, ñoom ñaar ñu discuter daal di wax. Avant loolu à la mesure moom lañ njëkk a waxal ba mu moom lañ njëkk a waxal moom ba mu nangu. Moom ak staffam. Man si man lañ mujjee.
Ah, moom moo nangu ba pare.
Maanaam daal ma sàcc wax la, rëy na, rëyul si man, mais si nu mu taxawee si man, man sama jëmmi bopp sax combat bi surprise la si man. Foog ma ko woon sama plan de carrière. Làmb la nag.
Maanaam mooy li may wax rek. Buñ la nee lii am na, bul ne amul, neel tegaguma ci sama bët.
Waa kay.
Maanaam lu la bett la quoi. loo xalaatul woon la.
Waaw, lu ma bett la.
Mais lépp làmb la, ay xale
Lépp waaw, lépp làmb la rek. Waaw ga waaw.
D'accord, léegi Liss am fu mu jóge, nga am foo jóge. Tey comme ni ko gars yi di waxee rek, yow sama fils nga. Liss sama doom la.
Waaw, loolu xam nañ ko.
Loolu ñëpp xam nañ ko. Te làmb dafa salte. Tey boo toogoon nit la moytul pël, danga may moytu?
Non, maanaam si tàgg ne man moom damaa jàpp ne man moom sama àdduna xam nga ban dund laa yor. Man dama nga laaj ñu may àndal. Man fekkoon moytul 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 rek mooy tax ma bàyyi nit, kon su may ñëw stade cinq personnes moo may topp.
Mu làmb dafa doy waar.
Dafa doy waar, dafa doy waar. Xam naa loolu bu baax, ndax nit ki kenn du ko tànnal avant yéen, avant man, yéen ñaar la woon. Tey jii man mënu ma bañ yow, liggéey moo ñu boole, surtout Baye Ndiaye, ma lekk ma jël avance am. Mu def contrat kase ne signature waroo rate, contrat waroo rate. Sama contrat laay sàmm. Man ay moytul kii ak nii, ndax tey jii nii man damaa jàpp ne man fu ma war a tëdd, fu may tëdd di fanaan sax, moom bu defoon ay pexeem ba sotti fay dara wala dara, su ma ko waree daan dama koy daan.
Dëgg la.
Moom fu mu war a tëdd wala di fa nekk, man su ma fa defoon ay pexe tamit ba def ba su ma waree daan daf may daan.
Xam nga, comme li nga wax, nee nga affaire bi daf la dikkee kaw, surprise la. Te yaakaar naa avant moom dajee nañ open press bébé Diène.
Dëgg la.
Mu jeex ci kër gi.
Waaw.
Nga ñëw di may ruube. Ne man për rek laay toog.
Dëgg la.
Comprendre nga?
Dëgg la.
Mais làmb dafa doy waar. Yaakaar naa ku am luy daan mbër.
Waaw.
Ku nekk sa kër, am nga ku mat mbër, Wala am nga ko mën a bëre.
Dëgg la.
Wala am nga ko war a mën a indi mu lekk ci millions yi.
Dëgg la.
Fii bu lépp weesoo, Yàlla moo fi nekk.
Yàlla moo fi nekk.
Da ngeen di bëre te làmb dafa doy waar. Comprendre nga? Nit bu la nee dama la bëggal sama bopp, yaay sama yaay, kooku mënoo ci ñaar dërëm. Da nga koy nangu far Comprendre nga?
Non, mënoo si dara.
Dama lay rassurer. Du question dara, man Yàlla rek laa ragal. Tey lii tax nga daan Liss, yow yaa koy liggéey. Liss lii tax mu daan la, moom moo koy liggéey. Aw ma jotu jox kenn gàllaaj wala di yóbbu nit fenn, aw ma jot boobu. Ku dee ak sa bàmmeel.
Dëgg la.
Comprendre nga? Li nga ay xale ngeen, yéenay mayante xaalis. Nekkal ci sa carrière, nga focus ci sa bopp, nga déglu sa yaay. Nit boo amee ñaan, ñàkkoo dara.
Dëgg la.
Yow doom nga, sa yaay nit ku baax la. Liss doom la, nit ku baax la. Comprendre nga? Yéen a far, c'est le Sénégal.
Benn Sénégal.
Ku ci daan rek, ndam li génnut Sénégal. Que le meilleur gagne. Comprendre nga?
Comprendre.
Léegi nag ñu ñëw ci li nga xamante ne sa diggante ak sa yaay. Gars yi nee nañ mooy waxaale sa combat. Sa yaay nee na yow da nga ko jaral. Bi nga daanee gàkku, dama dem jëli ko, ma ne ko Pokola, dóor yi métti na. Gars yi foogoon day tëdd jébbalu, mu ne bu ñëwoon yat baa ngi nii, dama koy dóor ba mu tëdd. Ndax dafa war a jënd kër, dugal ma ci, man juruma ragal. Sama papa maa tax mu teel a ubbi robinet. Ndax dama doon xeex. Nee na moom da doon xeex ca robinet ba. Ba sa maam moom moo tax mu ubbi robinet. Kon tey boo jébbalu woon, yow boo ñëwee da lay dóor ba nga tëdd. Sa diggante ak sa yaay.
Non, sama yaay moom, sama diggante ak moom, gëm naa ne su ma fi doon jug, su ma ko doon wax bi yow suba dama ko kii. Maire bi paren saa su ma amee combat nii sax, wax dëgg Yàlla, day jël combat bi yenn niveau bi, teg combat bi foo xam ne nii sax, ndeysaan, su ma ko xoolee sax du ma ko mën a xool, samay wax ak moom sax damay sëgg. Da dem càggi ne day dem ba mujj gi.
Da koy jaral.
Day maanaam lu bëri loo xam ne nii, comme sama seetaan korog temps passé, seetaan Coly Faye 2, mu wax lu garaaw. Dama ko seetaanee, sama yaram dafa daw. Loolu mu wax noonu, dama ko jël estati.
Lu mu wax?
Maanaam mu ne moom yaayam ba mu fiy nekk au fond, moom yaayam dafa nekkoon léppam.
Ndeysaan.
Comme ba yaayam, maanaam ba yaayam jékki-jékkee génn àdduna, maanaam tey jii nii affaire am dafa dëgër. Kon ma xamal la man Yàlla na yéex, mais sama yaay tey jii bu génnoon àdduna, sama lépp Yàllaa fi ne de, mais kon sama lépp nu mu doon demee kon dootul demeeti noonu.
Yàlla na gudd fan.
Waaw, Yàlla na gudd fan. Kon ma xamal ne man lépp sama yaay la.
Ndeysaan.
Mère Kumba moom lépp sama moom lépp moom la. Wax dëgg Yàlla.
Moo la jaral lu ne.
Waaw, moom moo ma jaral lu nekk. Amaana sonn bii may sonn nii sax tey jii nii moom moo tax. Bu fekkoon noonu moom rek bar Seydina Muhammad, kon ku fii sonn rek sa yaay moo tax ak say noon. Waaw, man di leen nag di nuyu nag, di profité di nuyu samay noon nag, di leen ñaanal ñoom Yàlla leen Yàlla may gudd fan ak wér gi yaram.
Ah, da ngaa way noonu.
Waaw, fii àdduna koo gis am nay noon.
Dinañ ñëw foofu.
Waaw.
Léegi ñu xuus ci sa yaay. Gars yi ne yaayu Pokola dafa jékki-jékki rek jël affaire yi au sérieux. Lan la gis?
Waaw, moom lu mu gis moom la, lu mu gis moom la. Te wax dëgg Yàlla tamit, Fallaye mooy papaam. Bu doonoon góor tey ji ñu ne la moo doon dina doon roi des arènes, wala bu doon roi des arènes, lu bëri loo xam ne dina ko dox.
Moom sa yaay.
Waaw, moom sama yaay doon ànd ak ñoom Zil Mbapat, sama nijaay Zil Bale, di ko nuyu moom tamit. Waaw, di doon ànd ak ñoom Paate Mbapat, bu ñu doon xeex day taxaw di xeex.
Moom sa yaay.
Waaw, da doon def waaw.
Sa yaay mii wax na ma ko de.
Da doon taxaw di xeex. Waaw, tamit da doon maire boo xam ne nii tamit, wax dëgg Yàlla, defal lépp suuf taa jël alal jàmbur.
Ndeysaan.
Waaw, ñun yarewuñ loolu.
D'accord.
Waaw kay, waxal lépp, mais moom jël alal jàmbur loo moomul ba fa, ak tamit diñ xam kuy sa bopp, moom loolu la ñuy yaree.
Moom sooy bëre ji wala ngay dem signature, yan kàddu la lay faral di dénk?
Waaw, lu may dénk daal maanaam neexalal, ambiyaasal, mais doomu jàmbur santuma la nga wax ko lu ñaaw, santuma la nga dépassé ko. Moom loolu la may wax.
Ndeysaan.
Moom conseil boobu la may jox, na ma yëngalal, neexalal, mais santuma la nga wax kàddu boo xam ne nii du sa kàddu, waroo ko wax.
Booy dem signature.
Pire moom loolu la may wax.
Booy bëre ji.
Su may bëre ji tamit daf may conseil, daf naan ma demal, xam nga lu la war, xam nga lu la war bu baax a baax. Xeexu mbeddam gën a métti si àdduna, daf fu ne lañ ma doon woo téléphone di la àtte. Kon lii du dossier, dama nga lijjanti ko. ma sotti Ma ndax non, loolu ne ma loolu du dossier quoi.
Ah, du fee.
Loolu la ma xamal.
D'accord. Pokola, nga ne Pokola mbaam. Mbaam bi fu mu jógee?
Ah, mbaam bi la nga si piig paako moom ma ko tuddee Ama Baldé, moom ma tuddee.
Da ngaa mbaame quoi.
Waaw, dama mbaame quoi, maanaam si wàllu contact beeg, si wàllu entraînement beeg, si wàllu lépp. Moo tax mu xool ma ba si yàgg nii, ñu contact nii ba si yàgg, mu ne ma kii vrai mbaam la.
Maanaam yow doo bàyyi.
Waaw, du ma bàyyi quoi. Waaw, sànq Yàlla mu may wér ak wér gi yaram moom, Defet nag Yàllaa ko yor, mais li ma war a def chaque jour moom dama koy def. Waaw, bu arbitre soufflé moom damay ñëw.
Ak lu munti xew.
Ak lu mu mënti ña xew.
Même sa bët bu doon tuuru sax.
Même sama bët bu doon tuuru ak tamit ñu may daan sax, arbitre soufflé moom damay ñëw moom.
Loolu moom àdduna kiyal nañu.
Waaw kay, moom kay kon damay ñëw moom, wax dëgg Yàlla.
Mais dañuy ñëw si sa génération. Si seeni génération yéen.
Waaw.
Li ngeen di clashé dafa ëpp, que da ngeen li ngeen di wax moo ëpp par rapport ak seen grand frère yi bi ñu fi nekkee. Ñoom ku ci mel ni Balla, Modou, ñoom Tapha Tine. Wala léegi média yi ñoo bëri.
Non.
Seen génération.
Si lu ma jàpp.
Pokola, Ada Fass, surtout Pokola, Ada Fass.
Non, loolu maanaam boo gisee, xam nga jamono dana ñu ne la baykat bi wax ko, jamono bu soppeekoo.
Da ngay soppeeku.
Da ngay soppeeku ànd ak moom sa, mais soppeeku bi ngay soppeeku ànd ak moom du la teye nag mar naan naan, du la tax a naan putik. Est-ce que yaa may dégg? Am jamono moo soppeeku, jamono jooju làmb ak léegi ak làmb boobu bokkul. Boobu suma jubun télé kii moo fi nekkoon, RTS 2 ah.
RTS.
Ak RTS.
RDV.
Ak RTV.
Walfadjri.
Ak Walfadjri yi. Léegi Bantamba paren saa yi Modou Mbaye bu ko neexee mu jëli Siteu, bu ko neexee mu jëli Ama, bu ko neexee mu jëli Balla Gaye, bu ko neexee mu jëli Modou Lo, bu ko neexee mu jëli Gris Bordeaux. Mais léegi site yi da ngay yeewu nii sax sa buntu gaale avant ngaa dem fenn sax ñu taxaw toogaanu la, te nit kenn du ko xeebal yëfam quoi. Tamit noo mën a def may leen ko, xam ne ñoom ñoo fa am loolu Waaw, ñoo am loolu foofu quoi, nga may leen ko, mais tekkul na ñàkk na nii, ndax tey jii nii boo doon loon dara, boo doon loon dara doo romb nit bañ lay dékk micro.
ñoo ko fa am.
Loolu yëpp sant Yàlla la quoi.
Macha Allah. Ayca, nga ne say noon. Lan nga jàppee noonu?
Waaw, noonu moom, xam nga noonu moom dafa bëri façon. Maanaam noonu dafa am tey jii toog di wax si loo xam ne nii pël si nit. Même damaa jàpp ne même boo doxoon sax ba fekk si doomu aadama, fekkee jullit nga, ñëw sax ba fekk si doomu aadama muy def ndaka sudul noonu sax, yow nga tegg sa bët, yow da nga ko war a mën a sang bàmmeelu biir.
Sang Mbalaanu sutura.
Sutura.
Surtout loolu.
Surtout loolu. Mais tey jii nii toog yow waxal pël bu rafet lu ñaaw daf ma taxaw tax ba Macky Sall woo ma may ma 1 million.
Du yegg fi. Déedéet.
Ah.
Déedéet.
Waxal keneen ak keneen lu ñaaw. Maanaam àdduna bi moo nekk loo xam ne ni man damay jékki-jékki sax toog tiit na man xam nga man genre àdduna lañ nekk.
Doo xam de.
Loo xam ban genre àdduna, ndax nit ku si nekk toxal wax kii nii, kee nee, kee nii. Courant sànq maa ngi toog léegi léegi nii, toog nekk sama téléphone, wax nga wax benn affaire boo xam ne ni léegi léegi avant caméra yi di tàkk, nga ne de presse bi ma doon séddale, man damaa séddale ba mujjee jël sama xaalis def ko si. Te geste boobu noonu wax nga ko, mais naw naa la si, ndax buggoo kenn mer.
Déedéet.
Léegi kon tey jii ne kon maanaam àdduna bi Sénégal yi ñoo war a comprendre seen biir te xam ne Yàlla mooy maye. Yàlla dafay maye.
Maanaam léegi su ma déggee, maanaam nit day yàq nit pour defar boppam.
Pour defar boppam, te loolu amu fi.
Loolu
Fii ku lay indil chaque jour bu ñëwee naan la si diw si diw, xam nga ne bu la jekkoo da lay yóbbul.
Moytul kooku sax.
Moytul kooku. Man esprit boobu man dama ko yorul. Man danga may wax dara si nit, duma la faale, wala ba ma waxee dara si nit damay toog ne tekk. Su ma nee toog ne tekk, dama lay xool nit kooku noonu, man moomu mën a wan loo xam ne nii man ak moom ñu ànd wala man ak moom ñu def nii.
Dëgg la.
Man ji koy séeréer laa yor, damay jàpp nit, mais teew jàpp may jàpp nit. Su may ànd ak yow teew dama lay wax dëgg, nga may wax dëgg. Mais tey jii xamal nit tey jii nii, xam nga tey jii dañuy toog ma gis sax ay nit, ay nit yoo xam ne xamuñu mbër, xamaanuñu benn mbër, di dugg si biir benn privé mbër.
Waaw, c'est pas normal.
Te mbër boobu xamoo ko, xamu la. Musulaa musul ñëw sa gàlle. Musul ñëw sa dara. Musul leen xamante, musul am problème 50 000 ba woo la.
Mais foo toog doo ko waxal lu baax.
Foo toog doo ko waxal lu baax. Pourquoi loolu? Man loolu moo ma jaaxal, te ñun ñëpp tey jii ñun ñëpp ay jullit lañ.
Ndeysaan. Kon maanaam su ma déggee, Pokola dafa commencé di dégg ay wax yoo xamante ne xalaatu ko woon wala yaakaaru ko woon.
Non, am bien sûr, déggoo ñu ne la làmb pël moo nekk lu garaaw.
Dafa doy waar de.
Looy daan da ngay gën a am ay noonu.
Billaay.
Looy daan da ngay gën a am ay noonu.
Maanaam nonsense yi day commencé.
Nonsense yi day commencé. Nonsense bi li muy commencé mooy lan? Gis nañu yow yaa ngi bëre, nekk nga si nga war a nekk, mais tey jii nii di toog di wax si loo xam ne nii li ngeen di wax ni dara wóoru la si. Yàqal nit, di yàq, di yàq nit, di defar sa bopp, di yàq nit, di defar sa bopp, wala xamal ni tey jii nii maanaam xam nga lii nga am nii tey jii nii càggit ne mérité nga ko.
Ndeysaan.
Te war ngaa am lu ëpp lii, nekk télé dynamique bu gën dynamique bi. Mais am na ñoo xam ne li nga am nii bul ko xeebbe, seen xol yi fi mu ne nii dañuy mel ne ay asib lañ ciy sotti.
Dëgg la.
Barki Maam Jaara Buso.
Man nit bu xeeb sa bopp.
Billaay
Mun ngay jaay petit cola.
Petit cola, waaw.
Waaw, di jaay sa petit cola, di jaay sa tàngal. Toog nii rek ne xaama toog si mbedd mi rek di féexluwaale. Am na koo xam ne mu ngi la si soxore.
Billaay.
Te loolu du dara. Budget bi bëriwul quoi.
Yàlla xol lay fay.
Yàlla xol lay fay. Nit ki maanaam xoolal li nga yéene sa bopp si lu baax, nga yéene ko doomu aadama yi.
Ndeysaan.
Loolu boo ko defee doo sonn.
Yaa ngi daw
Mais tey jii nii, tey jii xool na diw am na lii, diw am na lee, loolu dama ko war a am fora force. Loolu mënul nekk. Wërsëg yi bokkul, comme nu baaraam yi sutantee nii, noonu la wërsëg yi bokkul.
Dégg naa dëgg.
Nit ki loo war a am da nga koy am. Man maa ngi nii ama Papa Sow bañ bëree ba si mat ay kii laay soog a bëree sama premier combat. Yàgguma si làmb, yàgguma si làmb. Mais tey jii nii munoo toog foo xam ne nii tudd si mbër si yoo xam ne sama génération munoo leen tudd te man dooma si boole.
Waaw, loolu dafa leer.
Loolu dafa leer, mais may ma ko sama bopp, Yàllaa ma ko may quoi. Li may topp stade booy maa ko dund ak ñoom, ku ma leen xeebal xeeb ma leen. Ndax tey jii ku boot bukki xaj mbaw la. Man maa fréquenté nante yi, man maay dugganteeg ñoom, man maa leen di fekk yi. Kon loolu Man maay dem.
Yow daal yaay dem.
Kon ku boot bukki daal xaj mbaw la. Waa kay, kon leneen li si des daal.
Maanaam tëddee ndey ji seex.
Waaw, tey leneen li si des lu waay wax bopp la. Su ma bëree, su ma war a bëree, su ma amee combat, lamb bi lu ma jaral dinaa ko def, dinaa entraîner, dinaa contact, dinaa indi doole, du ma simeeku bañ na cam. Te du may def sama yaram loo xam ne nii du ma teree def benn geste de mouvement si biir géew bi.
Li nga war a def yëpp di nga ko
Lépp lu ma war a def naa ko def.
Incha Allah.
Incha Allah.
Macha Allah, am na solo. Mais dañuy duggaat tamit biir Pikine. Ama ñàkk li nga xamante ne mooy couronne bi. Nee naa leen Yàlla lu mu def loolu moo gën. Nee naa la boo amee bis demal ci sëriñ yi dàq ñaan, bu Yàlla newul waaw, foofu du baax.
Dëgg la.
Yàlla àndul ak Ama, Modou la àndal. Mais ba tey Modou duggaat fi nga xamante ne mooy biir Pikine. Dafa desoon sax nag, ndax avance bi mu ngi woon ci loxoom. Diggante moom ak Boy Niang. Foofu tamit gis nañ coow yi commencé bëri. Ndax ku ci mel ni sa papa la wala sa nijaay muy Jules. Nee na lan moo tax bi ñuy bëre Ama ñëwuñ def 200%? Bàyyi ba ñoom ñu war a bëre ñu woote 200%. Yow foofu boo amee message booy lancé, lan ngay wax pour Pikine nekkaat benn?
Maanaam man daal si lu ma gis mu sama nijaay lu mu wax, nee na ba mu amee combat ku si nekk si ñoom nii nga def. Kon combat bi mu am ku si nekk ne 200%. Kon moom tamit li mu wax noonu waxi mag tamit kenn du ko weddi, mais li mu wax nag boo xoolaatee xool ba si neexul ba neexul, bu fekkee nitu dëgg nga, si dëgg dong lañ la yar, da nga xam ne Jules Baldé li mu wax dëgg bu wér péng la.
Kon li mag ñi naan dëgg du rombi nopp.
Waaw, dëgg bu rombi nopp rek kon daa fekk ay yam boo fa jaar dàq ji la.
Bëri wax rek la ñuy def.
Dégg nga ma? Li mu wax neexul ba neexul may dëgg la. Mais man foofu ñu nekk, man nekkuma foofu.
Yow foo ne?
Man Yàlla daf maa dimbali, mun naa yëg dara mer, énervé wu mer, mais sama xol bi Yàlla daf maa dimbali, moom munul jàpp ranking. Man munuma jàpp.
Mun nga xët xëti mais doo jàpp.
Waaw, du ma jàpp quoi.
Bari nga xadar bee bëri daal.
Xadar bee bëri mais du ma jàpp. Du ma jàpp ranking.
Mais soo énervé moom ci saa si da ngay bëgg a réagir. Wala ngay réagir.
Non, su ma Maanaam su ma énervé sax, man su ma énervé sax si saa si du ma réagir, mais maanaam damay man su ma amee lu ma dégg dara damay tiit, mais teewut même pas ay quelques secondes, une heure de temps wala 2 heures de temps mu jeex.
Nga nekkaat ci leneen.
Mais loolu mu wax noonu moo ko wax, mais ku si nekk sa tolluwaay. Ñoom seen tolluwaay foofu lañ, foofu la rek. Na leen gaa yi jéggal, ñu xam ne ñun tamit tey ji am na loo xam ne ñun waruñu ko nangu, ñun Pikine gi yëpp waruñu ko nangu, ñun tamit. Waruñoo nangu Pikine Boy Niang, Eumeu Sène, kii Modou Lo ñëw daan Eumeu Sène ñaari yoon.
Daan.
Daan ma daan Ama, bëgg a naan bëgg a daan Boy Niang. Ñun loolu waruñu ko nangu.
Am na sax Keneen dama fàtte tur bi, keneen ko muy wax nee na am na ko keneen ko mu fa daan.
Kan si?
Modou xaw ma nag kan la, fàtte naa ko.
Non, man si ñun lu ñu amal importance lañ la wax ñun. Si ñun lu ñu amal importance, waru ñëw daan Eumeu Sène ñaari yoon, daan Ama, bëgg a ñaan war a bëgg a ñëw bëgg a daan Boy Niang.
Nee nañ de bu fa ñëwee daan ko mooy doon xalif général.
Moom.
Te loolu du ngeen ko nangu.
Non, loolu moom boo bëggee dégg-dëgg, gëm naa ne Yàlla suñu borom, incha Allahu rabi, Yàlla miy maye nañ suturaal combat bi.
Ama li mu waroon def yëpp def na ko. Gars yi doon wax dafa blessé.
Man daal Si lu ma jàpp, man Pokola, néew ma kii, néew ma diw, néew ma kële, néew ma man, si lu ma jàpp, Ama lu mu waroon def yëpp def na ko, mais transition daa amaale si biir.
Ah, dañ leen a trahir.
Déggoo ma de, ndax yow mënoo ñëw si làmb ji tak Zemi yëpp ak mbambur CNG yëpp, ŋàññu ma kenn, mais lu passé loolu mënatoo si dara. Mais geste bi, man li ma seetlu, foo bëggee defee sarax wala foo bëggee defee dara, mbër mi sax firiwul. Ama dem bay bëre bay calmé, mbër muy bëre bay calmé.
Bañ coow.
Bañ coow, ndax boobu xam nañ lépp, def nañ lu ñu war a def yépp, mais dem ba si biir ay nit ñoo xam ne jógee fële ñëw fële ñëw yàq làmb booy bi si ay one minute. Mais bu Waaw, bu dégloon ñu bu doon man sama nijaay la, sama diggante ak moom kenn mun see dugg.
Booy bi kay booy bi Ama.
Mais man damay wax dëgg, mais lam doon làmbee, buñ ko làmbee waat, waxuma la Modou Lo de, mais keneen ak keneen, Yàlla baax na. Waaw.
D'accord, léegi nee nañ communication bi tamit, entourage bi.
Déggoo ma ne la dañ ñoo nax.
Bu ngeen
Nax bi ñu nax transition bi, boo gisee mooy lañ ñu affiché ak lañ ñu wan bokkut. Waxi dégg-dégg la laaj. Ñoom dañ ñoo bàyyi cipir cipir ja, capar capar ja.
Ngeen nekk ci paccaxoo.
Maanaam man làmb ji nii, làmb Ama Modou Lo bi, man dama si jëlee expérience.
Dalaa yee.
Waaw, dama si yee, dama si jëlee.
Maanaam tey yow boo doon làmb, say booy di génn di wax di n'importe quoi, kon yow tey di nga leen freiné.
Bañ a freiné su ñu ma xam, jege leen, xam leen, xam ne yow bu waxee yow la diw, yow la Fàllu, wala yow la Seex, wala yow la Ibu, dama lay woo téléphone.
Ne la bu mu amati.
Ne la bu mu amati.
Maanaam kon làmb jooju jàngal na la lu bëree bëri.
Làmb ji daf maa jàngal combat ma Modou Lo bi, daf maa yee si àdduna, wan ma làmb lu ñu actualité làmb.
Maanaam communication day yàkkal mbër, day defaral mbër.
Pikine boo bëggee dëgg-dëgg, 23 heures, 23 heures, man ànd naag booy yi ndaw yi su prix dem mënu wax, mbooloo mi bëri na, taal ay nuisette ñuy jubilé. Pikine foo sànni mbàtt mu tàkk.
Biñ ne suba la combat.
Bañ ne suba la combat bi, man seul, man dama la wax diw de, man laa lay wax.
Te foofu du fi nga ko tegoon, du foofu quoi.
Waaw kay, teg làmb ji ñu teg ko si loo xam ne nii, maanaam bërëb bi daf ñëw affiché lii, fekk na wan ñu loolu.
Dafa Affiché kaboy, indi leen indo.
Indi leen indo, di ko nangul nag, di ko ñaanal nag. Waaw, Yàlla na ko ndam li jig. Di ko encouragé, moom mooy roi des arènes. Waaw, di ko ñaanal Modou Xarañ Lo, Yàlla na ko ndam li jig, Yàlla may ko gudd fan ak wér-gu-yaram. Waaw.
Ba tey nee nañ làmb du affaire bandi, da ngay nangu loolu?
Làmb, waaw.
Làmb affaire la.
Làmb loolu, làmb du affaire de bandi, làmb du affaire de bandi loolu.
Affaire noble la quoi.
Affaire de noble la, affaire de moral bi, lii desee bokk.
Mental fer.
Mental fer. Même mbër mi ñu la wër, buñ doonee ngaaka, yow sa maani bopp da ngay doon nante. Xam nga làmb kan moo si gën a muus? Ñuy wax dañoo muus yëpp, muusuñu ko. Balla Gaye numéro 1 moo gën a muus si làmb.
Baboy.
Balla Gaye numéro 1.
Lan moo tax?
Si booy déglu conseil am.
Mbaroo.
La defal nii. Balla Gaye numéro 1 laa la wax ma la. Baboy.
Ah waaw, gis naa ko jour bi nga daanee.
Balla Gaye numéro 1.
Mu mel ni kuy jooy, mooy paa bi, ndeysaan.
Balla Gaye numéro 1 bëri na ak Tafa Gueye.
Ndeysaan.
Waaw, bëri na ak Manga, moom la Manga daanoon, moo gën a muus si làmb.
Ah, dafa intelligent.
Moo gën a intelligence si làmb, si bopp.
Kon waxtaan ngeen.
Dañuy waxtaan, sam père la.
Maanaam ay waxam après.
Maanaam Dama si jëlee njëriñ, dafa muus.
danga ci jëlee njëriñ quoi. Lu mu lay gën a wax?
Maanaam dalay xamal loo xam ne nii si làmb da nga koy xam, te pour nga daan nit da nga koy xam, te pour nga ñëw si làmb di ko déglu mu lay xamal ni temps bi ak di la xamal làmb da nga koy xam.
Moom boo amee looy wax ci moom, looy wax? Ndax dafa mel ni làmb fàtte na ko. Wala xam na ko.
Waaw. Côté boobu nag, wax dëgg Yàlla, man awma, mais paren saa yi su ma dajanteeg moom, su ma yoree sama 5000 dama koy jox, su ma yoree sama 2000 dama koy jox, su ma yoree sama 10 000 dama koy jox.
Ndeysaan.
Mais si comme lu may jàpp ne man, comme nu ñu defar ay ñoom Père Tafa Gueye nii, ubbil leen site, yóbbu leen si télé bu baax, ñu doog a firir làmb. Man damaa jàpp ne moom xanaa moom mu bëgg moom, mais war nañ ko mën a gëstu si làmb. Waaw, ndax bokk na si dañ naan dañ bëgg la, ŋàññu ma kenn, ñuy wax naan dañoo xam làmb, ay ñoom Tafa Gueye nii, ñoom ñëpp.
Kenn gënu ko see xam.
Kenn gënu ko see xam làmb. Fekkee Yàlla dëgg la bëgg.
Te yow xam nga ne loolu.
Man ci boppam, man xam naa loolu.
Tey sa nijaay am na loo xam ne mënoo koo wax ci télé. Mais loo munta, lu munta ñàkk. Boo amee loo koy yokk, loo koy wax?
Kan Ama? Ama amul leen loo xam ne nañ ko ko wax, xam na lu ko war bu baax a baax a baax si li mu jugee nii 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 nii. Ñun ñu dund si lu metti, parce que ñun ñu yëpp ñu tëdd si feebar.
Kon da ngaa feebaroon.
Feebaroon, ñun ñëpp ñu tëdd si feebar, feebar yu metti bañ yóbbu ñu ay clinique, sampal ñu ay biteel, mu dund ko, ñu xam ko, ñu dund ko ak moom. Kon lii nii nii da ko yee pour mu xamaat ëllëg prochain rendez-vous, ay prochain rendez-vous, mu xam nuñ koy waajalee. Waaw.
Gars yi di wax Ama Siteu, Ama Gris Bordeaux, wala day defarwaat?
Non, Ama ku si nekk mun na bëre ak yow, mun na bëre ak Siteu si li ma jàpp man, mun na bëre ak Gris Bordeaux, mun na bëre ak ku nekk, mun na bëre sax ba si ay Franc yi ñoom Reug Reug ñi ñëpp mun na bëre ak ñoom.
Maanaam moom mbër làmb la daal.
Waaw, mais làmb bi si ne boo koy jël ak niñ koy paree.
Maanaam yéen affaire bi da leen a jëlee kaw quoi, déception la leen def ci
Waaw, maanaam pël affaire bi ba nii duma la fen de, ba léegi gëmuma ni Ama ñàkk na de.
Ah.
Man personnellement, mais di ko di féliciter Modou Lo, mais am na ay indices yu sew yoo xam ne daal du waxu télé.
Du lépp lañ mën a Ku wax lépp jóge fi.
Waaw, lépp lañ mën a wax. Waaw, ku wax lépp ñu ŋàññi la sax. Waaw, mais am na ay indices sew, mais moom mbër mi dëgg jóge ñu ne la mbër dëgg boo daanoo, fekkee mbër nga laa la wax de, boo daanoo, boo demee ba toog, coow li mun naa bëri, ku nekk di wax.
Boo weetee.
Mais boo wéetee yow ba tëdd ba nelaw, yow di nga xam lu la daan ak lu la war. Ba dëgg nag laa la wax.
Maanaam kon xam na lépp.
Te mbër nag du ma la fen, làmb boo amul bopp bàyyil.
D'accord, damay faral di dégg ñu ne mbër dëgg daa war a xam luy xew ca géew ba buy dem.
Dafa war a xam luy xew si géew bu baaxul war ngaa xam, bu baaxee war naa xam, fekkee lu ñu war a lijjanti war nga koo xam.
Buy dem. Yow loolu lépp da nga koy xam?
Man ah néew ma xam naa lépp de, xale laa de.
Mais am nga loo ci xam?
Am na lu tuuti la may jot a war a xam.
Maanaam yow da ngay làmb.
Maanaam sama làmb ji passé xam naa ni baaxul, mais dañ ko doon lijjanti.
Ah, kon xam nga.
Xamoon dara baaxul, mais dañuy lijjanti.
Ci stade bi ngeen ko lijjanti.
Si stade beeg si jour beeg lépp, ndax catégorie bu mu nekkoon la moo tax. Te tey jii moom dafa jël làmb ji, di ko nuyu nag Ibou Seck Gàkku champion la, mais am na nit ñoo xam ne kenn du leen humilier.
Ah, dalaa bëggoon humilier.
Waaw, daf ma bëggoon dóor ba ma wàcc. Am na xeet yoo xam ne kenn du leen def lu ñaaw, mun nga leen a daan nag.
Ñu gis mu wër la ndomba rek nga.
Non, ba mu waree ndomba su ma taxawoon damay doon ngaax, damaa def deux pas, trois pas, fil loxo bi, boo xoolee vidéo bi, fil loxo bi def rétention.
Pour rëcc foofu.
Non, rëccu ma de, dama doon jàkkaarloo ak moom pour bëre ak moom. Moom li mu mënee la bàyyi bëre, kenn xamee ko xeex, mu ripostement la woon, mais kenn xamee ko xeex, dafa ñëw di xeex ma bàyyi koog lépp. Mais làmb dañuy lijjanti rek, làmb nekkul assurance ni sëriñ gars yi sax dañ lay assuré sa làmb ne la làmb ji la kañ la, comme le 25 décembre nga téye sa victoire, dem ba làmb ji jege affaire yi naan nii. Affaire yi naan nii rek.
Mu tuxuwaat.
Day tuxu. Tey mun na nekk fii kii téye victoire bi, ngeen koy téye di ko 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 téye. Waaw.
Ñu ne nga jàngi xeex, yaa ngi jàngi xeex wala mën nga?
Non, man munuma xeex, munuma dara, mais damaa jàpp ne daal moom Yàlla may na ma sañ-sañ, su ma mënee xeex moom loxo dina jëm gémmiñ de.
Loxo dina dar gémmiñ.
Waaw.
Te du doon tibu ceeb.
Waaw, te du doon jibi ceeb.
Ba tey Pikine la 25. Sa nijaay war a bëre Paate Balde Saafi.
Waaw, man moom wax dëgg Yàlla moom damay féliciter promoteur yi, wax dëgg Yàlla. Waaw, ndax xam nga tax may bëgg sax promoteur yi di ko tëggal.
Baba Dia.
Waaw, man tey jii nii man.
Mais yéen Paate daa ñëw nangu seen bës bi.
Waaw, loolu la, Paate daa yàgg am coow boppam. Ndax tey jii nii bëre bi muy bëre nii, man dama see kontaan.
Lu tax?
Waaw, ndax mu xaw ñoo dimbali. Paate carrière am yëpp kaso la ko defee. Paate luñ def ak moom xale, luñ maanaam luñ dund ak moom ay tabaski, korité, màggal, léppam. Léegi tey jii bu ko Yàlla dimbalee ba xel mi nekk, xam nga càggan ni sax xam nañ ni sax mënul see kii sax, mais tey jii mais mën nañ ko Yàlla boole ñu koy boole ay yenn catégorie am, xelam mi ni nekkaat si làmb muy mën a nekkaat xel mi. Xam nga làmb daa defar ñu bëri. Man mii tey jii ñaan moo ko Yàlla mu wax leen man làmb bu ma bëree woon defkat bu mag laay nekk.
Ah.
Man mii pièce man.
Kon làmb la defar.
Waaw, làmb ma defar.
Kon naan di te nga.
Waa kay, nante laa. Man tey jii su ma nekkuloon bëree.
Doo ngaaka.
Du ma ngaaka. Su ma nekkuloon bëree juddoo ma sax fu ay ngaaka juddoo, te ngaaka sax du ma fréquenté.
Xam nga lépp.
Waaw, àdduna moom xam lépp lañ lay ragal, mais am na lu ñu ci jot a xam.
Dangaa sangu waaye ne la.
Waaw kay. Mais tey ndegam Yàlla xiir na ko Paate di bëreewaat. Xel mi nekk si bëre, muy yeewu di entraînement, bu ñuy dem géej mu topp ñu.
Kon mu ngi tëral ni.
Waaw, bu ñuy dem géej mu topp ñu di cokki cokki. Beneen saa yi mu dugg si salle bi jàppanteeg yenn booy di kontaan ak moom la. Yàlla na Yàlla xeeb doole.
Li fi newoon ba tey mu ngi fi wala mu ngi dikk ndànk?
Non, mu ngi dëkk. Mën bëre moom du denc nit.
Ndeysaan.
Xanaa manqué doole, condition rek, mais nit moom bu fekkee benn kele la mën wala ñaari kele sax, Yàlla da koy dimbali.
Mais kim jël diisut ci moom.
Waaye saa fi di njóog démb dégg naa toog, c'est loolu la ma booy wax.
Ah, dafa toog.
Dafa toog.
Saa si da doon jug toog de, na mooy droite bi dal ko de, am na loo xam ne don la de.
Dégg nga ah.
Waaw, c'est-à-dire daal Lirou Diane na préparé.
Lu juba Jeexul jubu fa.
Lirou Diane na préparé ak Wuli ak Njambaan.
Ay waaye ndaw Samba, Njambaan doomu ndey ki.
maa ko Tànnal, waaw, Njambaan ñooñ nañ préparé.
Liiru Jaan, Njambaan.
Waaw.
Ak kan?
Lirou Diane, Njambaan ak Wuli.
Ak Wuli. Wuli day xeex de.
Waaw, ñun garaawul. Paate fekkee xeex rek doo ko daan.
Wuli neexul deret Wuli neexul deret de.
Te xaaral xamal leen de, comme si ni ara fax di mbotee lay mbotee de.
Mbaadu.
Barki Yàlla.
Da lay colal ca kaw.
Waaw, ngay ndëgam xel mi ñëwaat na si làmb lekk muy bëgg na làmb, alhamdulilah, waaw, loolu lañ koy ñaan.
Kon Yàlla na yàgg ci làmb ah.
Amiin.
Loolu ngeen koy ñaan.
Waaw.
Ah.
Incha Allah, waaw.
Mu war a bokk ak Sokku Jackson journée. Mais xam naa ne Pathé mii nar naa duy stade bi nag, ñëpp nee nañ léegi Pathé seen bët.
Non, lamb ji Barki Seydina moo xam ne promoteur bi kay dina kontaan, di profité nag di nuyu Sokk bu baax a baax a baax a baax, frère, di nga xamal ne ko àdduna noonu la. Waaw, fii moom gars yi xam nañ lépp, mais moom jàmbaar la. Waaw, di ko ñaanal ndam, yàlla na ko Yàlla may ndam. Jàmbaar la, wax dëgg Yàlla. Leen léeg la ma neexee man, lu waaye wax si moom sol sama yoon, lu mu am da koy jox yaayam.
Ndeysaan.
Man loolu la ma neexee quoi.
Mais nee nañ adversaire bi mu jël dafa dangereux ci moom.
Waaw, wax dëgg Yàlla danger na moom, wax dëgg Yàlla danger na, danger na, danger na, danger na, danger bu garaaw. Waaw, man mi tey jii ku la waxoon dinaa daan Gàkku doo gëm, mais danger na. Mais moom na xam lu mu bëgg rek, jàmbi jaral na ko moom mu isolé wu, ànd ak ñam war a àndal. Ah, entraîné ji, kon xam na fu mu ko war a teg.
Kon le 25 daal.
Le 25, ah, na beneen moom lenn moom xam na ko, am na yenn xeetu mbër adversaire yooyu moom, am na yenn mbër yoo xam ne moom booy bëreeg ñoom bul bañ dem ardo, bul bañ blessure.
Bul bañ.
R4 bu moom ay jaskoon damay xeex ak du xeex, jaskoon ak Pokola ñoo yem ak ñeneen ak ñeneen. Déggoo ma ne am na adversaire yoo xam ne booy bëreeg ñoom moom préparé, xam ne da ngay guerre moom.
Da ngay jixaat.
Da ngay bëre, da ngay xeex.
Ah.
Am na mbër yoo xam ne moom booy bëreeg ñoom da ngay bëre, da ngay xeex.
Mu neex la da ngay bëre.
Mu neex la da nga bëre, mu neex la da nga xeex. Luy xew nag Yàllaa ko xam, mais préparé loolu.
Guerre bi, jixaat bi.
Jixaat bi, waaw.
Albourakh Events. Le choc des titans, le choc des champions, le rendez-vous de classe mondiale. Le choc des chocs. Dëgg dëgg dëgg, Albourakh Events yaa indi événement bu mag bi nag. Le choc des chocs.